Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Cheikh Bara Ndiaye di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw ba Bouba Ndour génnee yëkkati ay ŋaañ daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne kookee day daal di jaawale parti politique bu mu jiitee ak nombal tànk premier ministre bu ñu ko daal di takkal ci réewu Sénégal. Te li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu daan ŋàññ di daan attaqué télévision bii di TFM, daa daal di toog ci cadre bu restreint bi nga xam ne waa partem rek la waroon a concerné, mu daal di fay songu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit daal di fay songu télévision bii di TFM, di daal di demander leaderu parti boobee ñu daal di koy boycotté. Ginnaaw nag ba Bouba Ndour yëkkatee kàddu yooyee, kii di Cheikh Bara Ndiaye daal dina ko ciy tontu. Kii di Cheikh Bara Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne boycott bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di digal leaderu parti bii di Pastef moo tàmbalee am effet jëmale ko ci télévision bii di TFM, te loolee moom moo sabab kii di Bouba Ndour génn di ratatati guddi ak ngoon. Nee nag lu muy fàttali kookee di Bouba Ndour moom mooy que ne ci émission boobee ñu dippee jàkkaarloo, ginnaaw bañ fa daan waxtaanee coowal ASER bi, ne kii di Jean Michel Sène ci wàllu boppam moom moo contacté woon Bouba Ndour, daal di sàkku ci moom ngir daal di koy may mu invité ko ngir mu daal di teewe émission boobee, daal di andi ay document, daal di andi ay leeral jëmale ko ci soi-disant scandale boobee ñuy tujjul sa ASER. Waaye ne ci li ni mel kookee di Bouba Ndour daa bañaloon li ni mel kii di Jean Michel Sène ba noppi continuer di invité ñoo xam ne dañuy daal di àddu jëmale ko ci coowal ASER bi, invité ay ñoom Thierno Alassane Sall, di bàyyi kii di Badara Gadiaga di wax ci loo xam ne xamu ci dara, maîtriser wu ci dara, ak chroniqueur yi fa daal di teew, te mayul principal responsable bi, principal concerné bi ngir mu daal di ñëw toog ci plateau bi daal di ay andi ay firnde jëmale ko ci liñ koy daal di tuumaal. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne loolee lu muy daal di firnde rek moom mooy que ne boycott bi premier ministre bii di Ousmane Sonko da ko yéex a digal leader yi bokk ci parti bii di Pastef. Leader yi bokk ci Pastef bu yàgg lañ waroon a daal di boycotté télévision bii di TFM. Ginnaaw li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne sol na ay dàllam génn réewu Sénégal dem bitim réew ngir daal di fay amal ay enquête jëmale ko ci coowal ASER bi. Ci li ni mel, kii di Thierno Alassane Sall ne ci coowal ASER bi en tant que parlementaire, maanaam akub député ci réewu Sénégal, bind na akub lettre écrite jëmale ko ci kii di Birame Souleye Diop mi nga xam ne moom mooy ministre bu yilif kii di Jean Michel Sène. Nee nag lu sabab mu jébbaloon lettre écrite boobee Birame Souleye Diop moom mooy que ne da doon sàkku ci moom ngir mu daal di andi ay leeral jëmale ko ci 37 milliards yi nga xam ne moom lañ njëkkoon a daal di décaissé électrification rurale bi nga xam ne ASER lañ ko daal di dënk, te kii di Jean Michel Sène di ko daal di jiite, te ne xaalis boobee yépp daal di toll ci 91 milliards de francs CFA. Waaye ne nag ginnaaw ba mu bindee lettre boobee kii di Birame Souleye Diop ba gannaaw suba, kii di Birame Souleye Diop mosu koo daal di tontu. Nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di jël ay propre responsabilité am, daal di toppi taraasu xaalis boobee toll ci 37 milliards de francs CFA te Sénégal yépp daal di koy bokk, daal di dem ca Espagne ci banque bi nga xam ne moom lañ jëlee woon xaalis boobee te muy banque Standard. Ne lu leer ba am moom mooy que ne scandale ba amoon ca ASER daal dina koy def problème mu personnel am ngir intérêt wu Sénégal yépp. Ne lépp lu ci lëndëm nekk ci akub lënc lënc dina daal di fexe ba loolee daal di leer naññ, bu ko defee mu daal di koy wax Sénégalais yépp daal di xam problème boobee nu mu daal di amee réellement. Ginnaaw li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté démb ci conférence de presse bi nga xam ne moom la daan amal ci réewu Sénégal, ginnaaw ba mu passé lu tolloog 1 mois 26 jours ci kaso bi, yëkkatiwaat na kàddu yu gën a garaaw daal di koy tegaat ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, waaye tamit daal di koy tegaat ci ndodd son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, kii di Moustapha Diakhaté ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ñëpp xam nañ que ne lu muy wax dëgg ci réewu Sénégal bëriwul, waaye nag ne.
Premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu génnee daal di wax que ne réewu Sénégal problème mu autorité la daal di amee, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu daan wax li ni mel, dëgg bu kenn du dindi la waxoon. Te ne luy firndeel kàddu yooyee moom mooy que ne bu fekkoon ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du président bu faible, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko waxee kàddu yooyee ba noppi, ne kon ci saa si la koy daal di limogé, daal di koy dàq ci poste boobee nga xam ne moom moo ko ci daal di tabb. Waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté daal di wëyal ne taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu daan taseeg Donald Trump di président ba ca Amérique, ne daal dinay firndeel que ne léegi réewu Sénégal amatut benn diplomatie présidentielle, ndax ne kookee foofu la toogoon di proposer akub terrain de golf kii di Donald Trump, te ne réewu Sénégal ci règlement yi ñuy sukkandiku ba jouer golf sax xamuñu ko. Waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté daal di wéyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba mu daan wax que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fekkee ne mënta gouverner, na ko daal di jox mu daal di gouverner, ne ba muy wax kàddu yooyee dafa daal di trahir constitution bu réewu Sénégal, ndax ne constitution bu réewu Sénégal moom moo jox ay prérogatives président de la République yi nga xam ne joxu ko premier ministre. Waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté dafa daal di wéyal ne moo guñaafe bi nga xam ne moom la jëloon daal di koy teg ci ndodd son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, waaye tamit ci kaw président de l'Assemblée nationale, ne kàddu yooyee tey la ko gën a daal di dëggal, ndax ne ñooñee amuñu compétence, te si ñooñee lañ mën a daal di sukkandiku ngir daal di suqali réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne moom moo sababoon ñu convoqué woon kii di Amadou Sall di doom président Macky Sall ci kanam yoonu réewu Sénégal, te kookee bañoon a ñëw daal di uyu si, daal di nay am lu ci bees. Lu daal di bees ci mbir moomee moom mooy que ne mbokku Serigne Abdou Karim Mbacké yi nga xam ne moom lañ tegoon loxo jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne dañ ko daal di estimer entre 10 ak 31 milliards de francs CFA. Mbokk Abdou Karim Mbacké yooyee ñoom ñoo daal di génn di sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di bàyyi kut ko kut kookee di Abdou Karim Mbacké mi nga xam ne seen sang la te mu dëkkoon ci Daaru Muxti. Ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne yoon deful yoon jëmale ko ci coow loolee, ndax kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall dañ ko convoqué mu bañ ba tëdd ci suuf ne du uy ji yoonu réewu Sénégal, te ne kookee dara fekk ko ci. Ñoom ne seen mbokk mi di Abdou Karim Mbacké lu mu amul taxawu, amul ku nekk ci ginnaawam, moom moo sabab yoonu réewu Sénégal daal di koy teg loxo, daal di koy tëj ci kaso bi, te ñoom ne li ni mel teguwut ci dëgg, teguwut ci yoon. Ñoom ne seen sàkkuteef moom mooy yoonu réewu Sénégal daal di bàyyi seen mbokk bii di Abdou Karim Mbacké mu daal di dellu ci këram balaa ñu fiy amal màggal Touba bi nga xam ne moom lañ war a amal ci réewu Sénégal ci mercredi bi ñu jëm. Kàddu yu ni mel la mbokku Abdou Karim Mbacké yi daal di fësal jëmale ko ci liñ ko daal di teg loxo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dañ cee tudd tamit doomu président Macky Sall bii di Amadou Sall. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.